Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñuy wax auzu billahi mina sheytaani rajim, di nuyu ki déedéet sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Amaat mbégte teew fii ci seen émission Jamonoy Tey, di dugg ci kër yëpp, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, waaye di jiital ci nuyoo yi suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi, di dem ci l'hôpital yi, di fa fekk ñi feebar, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla may leen wér, ñi caabi féete gannaaw, di leen ñaanal Yàlla génne leen fa ñu ne, et di ñaanal ci sunu Sénégal gi Yàlla wàccee fi jàmm, Yàlla wàccee fi tawféex. Tey nag ba tey ñu ngi seen biir émission Jamonoy Tey. Fan yii ñu génn, ñu yëkkati woon fi sujet bu am solo di yàqu-yàqu jamono. Moom rek la ñuy wéyal ba léegi nag. Yéen ñëpp yéen a ngi woote ci ginnaaw di wax nañ ko wéyal nag. Sujet bu am solo la boo xamante ne xëy na liñ ci jukki rek doyul, faaw ñu gën ci waxtaan, gën ko faram-fàccee ngir ñu mën a trouver solution. Waaye xam ngeen ni Jamonoy Tey duñ ci wéet, dañ ci ànd ak saa su ne sunu càmmiñ, sunu góor di Chérif Cissé. Chérif, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna Amina, ñu ngi lay delloo nuyu di la ziar. Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi nuyu sunu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo safoo Malikia TV su leeru Maodo si jamonoy tey. Du leen ñaanal jàmm, du sàkk si ñoom ñaan, du ñaanal, du sàkku Yàlla defal ñu ubbi suñu xol, leeral suñu xel, jubal suñu làmmiñ. Du nuyu Imam Jibril Ka ba pare, du wax Amina bi nga xam ne moom moo ubbi bunt bi, mu wax ñu tey lu ñuy mottali su waxtaan bu ñu tàmbali woon su fan yi ñu wees.
Chérif, balaa may indi li ñuy mottali ci waxtaan bi, dañuy nuyu sunu gan gu màgg gi, sunu gan gu sell gu tedd gi di Imam Jibril Ka. Imam, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwan illa ala zalimin, summa salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Amina, ñu ngi lay fay, di nuyu suñu tonto Cherif, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci liggéey bi, di nuyu ñi nga xamante ne itam ñoo nuy seetaan, di nuyu kilifa yépp, di teg suñu nuyoo ci sa nuyoo, ndax suñu limee rek waxtu bi day gàtt.
Dëgg la.
Kon nga yóbbaaleel ñu rek ci nuyu kilifa diine yeeg aada yeeg ñi demee ni ki noonu. Soxna Amina, xanaa rek ñu delloolu kàddu gi, incha Allah nga.
Jërëjëf imam, nuyoo bi am na solo, neex na ci xol. Di wax rek balaa ñuy tàmbali ci sujet bi au vif, bu leen fàtte ne que seen service commercial mi ngi leen fi nekkal. Bu ngeen ko bëggee jot, c'est au 33 832 66 44 wala boog au 77 608 65 81. Bu ngeen jokkoo ak ñun, seen produit bu ngeen fi indi, moo xam société la, moo xam lu ngeen di jaay la ak lu mu mënti doon, Malikia TV dina leen ko fësalal, macha Allah, ba fi ngeen bëgg mu àgg fa dina fa mën a àgg. Chérif, laataa ñuy soobu ci waxtaan bi, am naa yaakaar ni am nañu élément, ñu dem jëli ko daal di dellusiwaat.
Incha Allah.
Tas yaakaar de moom nekk na lu nga xam ni yàgg nañ koo dégg de, mais nag si sunu diine benn si mbirum àddina nekkul lu rafet. Tas yaakaar moom rafetul moom.
Tas yaakaar moom, na ma Yàlla baal, dellu ma baalaat. Képp ku koy def mu ne daanaka moog rey nit yi sorewuñu, ndax nit ki am ci yow yaakaar ba ñëw diis la soxlaam, romb na ay nit ñu bari te diisu leen ko. Su fekkente ni Yàlla dogal na lam la dig, lam la wax, mën nga ci dara, na nga ko def. Soo ko mënut it, na nga ko gàntu fam la ko waxe. Waaye mën naa na nga man, boo mënut mënoo. Tas yaakaar moom nit ku baax waru ko def. Képp ku koy def itam, yaa ngi def loo xamante ne nii lu doy waar la daal, nekkul jikko ji daal ju ñu gërëm daal.
Tas yaakaar mën a def ni lu nekk de, parce que du ñëpp ñoo mën a, xëy na am na ñoo xam ne bu leen dalee day fekk sóoraale nañu ko dans la vie.
Ni lu nekk mën na am dans la vie, mais am na ay tierces personnes yoo xam ne du nekk lu ñu xam, lu ñu maîtriser. Boo leen ko defee, mën na leen affecté, mën na leen def lu nekk daal. Moo tax tas yaakaar moom baaxul fenn, baaxul ci sur le plan diine, baaxul sur le plan àddina nii. Nekkul lu baax, nekkul lu maanaam ni ma ko mën a man xalaate, nekkul.
Nga xam ne mooy dox digganteem ak citoyen yi.
Waa, xam naa waa régie xaw nañu jaxasoo tuuti ci élément bi, du woon bii la ñu war a indi, waaye rek di leen xamal ne ba tey rek sunu sujet bi ñu doon waxtaanee fan yëpp, muy yàqu-yàqu jamono, moom la ñu indiwaat ba tey rek teg ko ci table bi. Chérif, ñu wéyal.
Waaw, amoon na sax ay éléments yu am solo yu ñu defoon pour déglu askan bi, ñoom nun gisee yàqu-yàqu jamono. Ndax ka ngay waxal di ko wax su benn mbir, laaj nga léeg-léeg nga xam itam mbir moom ngay wax, moom nu mu ko gisee. Donc bu fekkoon dañ doon tënk lu nu jotoo wax, ñaar waxtaan yu ñu si jotoo waxtaan si yàqu-yàqu jamono, jàppoon na ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wàcce ngir yërmande ak ngir defar jikkoom, te Yàlla tagg ko lu dul sa rafet jikko. Demoon na nag ba waxtaan noonu lu oustaz Mohamed Mbaye lu mu waxoon ni Jibril wàcc na si yonent bi 24 000 fois. Maanaam 24 000 yoon wàcc na ko si yonent bi. Te yonent bi itam ba muy tàggu laajoon na ko ndax yow sama gannaaw di nga fi wàccaat? Mu ne ko sama gannaaw dinaa fi wàccaat, te naa fi 10 yoon, te 10 yoon ma fay wàcce, saa yu ma wàccee am na benn jikko gu rafet boo xam ne naa ko jël yóbbu ko. Sallallahu alayhi wa sallam jaaxle nag ni xanaa loolu bu yoo jikko yooyu yëpp demee, àddina Yàqu-yàqu jamono, àddina yàqu, jamono yàqu.
Àddina tukki.
Bu ñu doon tënk rek pour teg imaam Jibril Ka si yoon rek, dañ doon wax ni 10 jikko yooyu doon na barke. Daf koy dindi, barke dana ko dindi, dana ko fi jële. Xam nga nit ñi sàkkunu barke, li ñu wax ni barke mën nga am alal, dañ lay ñaanal sax, mag ñi bu lay ñaanal wax, bu la ñaanalee nga am alal, dañ lay wax Yàlla nga muurloo ko te mu barke.
Dëgg la.
Muurloo bi nag am na ñu bari léeg-léeg seen olof duñ ko xam, maanaam nga am alal bi ngay am, nga am ci yow loo si lekk. Maanaam ngay fay ko 500 000, mën na am ne 50 000 yu ngi sa lekk mooy sa muur sa alal. Donc dañ la bëgg wax mën nga am alal te doo ko muurloo. Doo ko jëriñoo te mu barkeel itam.
Dëgg la.
Waxoon ne itam bu ñëwaatee dana fi indi dindi cofeel.
Cofeel.
Cofeel léegi dafa tumuraanke ngir Yàlla amatul.
Dëgg la.
Kenn bëggatul ndax dem laa bëgg. Nit ñi dañuy jiital seen bëgg-bëgg, te jamono bu njëkk ba mbëggeel lañ daan jiital, bëgg-bëgg topp si. Te cofeel dafa am solo. Mag ñi dañ doon wax bu doon xayma cofeel, bu lu nit ñi bëggante dafa mel ne 100, 20, 100 ñu jël si lu mat 99. Buñ ci defee benn xaaj boobu, ñu xaajaat ko lu mat 100 xaaj. Toq boobu 100 boobu noonu wàcc si kaw suuf, moo tax nit ñi du bëggante. Yaay du bëgg doom, waajur ak waay dencante yi du bëggante, Du foggante.
Di bëggante.
Loolu nag bu fi tumurankee, nit ñi dootul amat yërmande.
Dëgg la.
Ñeewante itam.
Ñeewant.
Ñeewante bu ko fi jëlee itam, nga xam ni kenn du tegati sa morom fenn. Bokkoon na itam su buur yi nga xam ni ñoom ñoo téye jamono, ñuy wax ni kilifa diine àddina, nga xam ni doot ñu màndooti. Nga xam ni loolu bu ko fi jëlee itam day am kersa itam. Boole wax nañu ko. Su Mohamed Mbaye lu mu si waxoon, am na sax ñuy tooñ soxna ni bu seen musóor tasee rek seen kersa tas. Nga xam ni muñ itam dañ ko fiy jëlee. Si ñu ñàkk ñi nga xam ni waay ñàkk lañu, mais mën ñu muñ seen ñàkk.
Dëgg la.
Ba dañ leen su dugal su nag si dul noonu. Nga xam ni tabe itam dañ ko fiy jëlee Su waaye ñu am alal yi, nga xam ne ñoom Yàlla daf leen dénk lu ëpp seen wërsëg. Ñu waroon si dimbali ñoo xam ne dañu néewle, parce que loolu la Yàlla nam ma. Bu la Yàlla dénkee lu ëpp yow lu nga soxla, nga xool la sa des, nga xool ña ko soxla, gëstu leen, nga dimbali leen si. Nga xam ni sàmm sa bopp itam daf si tumuranke, nga xam ni yow yaa war a sàmm sa bopp.
Dëgg la.
Nooy téye sa bopp ba doo weesu fa la Yàlla yemale. Nga xam ne loolu daf fiy jóge. Alxuraan itam dana fi jóge.
Dina fi jóg.
Dana fi jóge. Léegi nag buñ si boolee imaan jóge fi, islaam jóge fi, ixsaan jóge fi, Dañuy jàpp ni dara desatu fi.
Waaw. Day doy waar.
Waaw. Kon nag fa la nu mujjee woon daal si nu nu mujjoon waxtaan. Xam naa ne buñ demee ba si biir, fekk imaam Jibril Ka dugg, ñu gën ko faram-fàccee.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw. Imam Jibril, dégg nga tënk bi nga xamante ne Chérif defal nañu ko ci ñaari fanu émission yi ñu jiitu ak sunu invité bu amoon solo boobu di Mouhamed Mbaye, li mu fi jot a wax. Yow Imam Jibril, yow tey ji boo doon qualifié yàqute àdduna,
Waaw.
lan mooy doon sa partition tey?
Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax ci laytaay bu am solo boobu, ndax lu ne rek laltaay ba moo koy jox solo. Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne innamal amalu bi niyaati, jëf yëpp yéene ya ñoo koy may solo, ñoo koy xañ solo tamit. Na yéene ba toll rek, jëf ja noonu lay toll.
Effectivement.
Yàqu-yàqu jamono, li ngeen ci wax daanaka boo ko ci dindee rek dara dootu fa desati.
Dëgg la.
Lépp day daal di yàqu. Waaye ala kulli xaal, yàqu mënuñu ko wax te waxuñu ñi yàq, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw di yàq.
Nit ñi nga xamante ne ñooy taxaw ñoom di jëf jëfu yàq.
Waaw. Ndax suñu borom tabaraka wa taala def ne zahara al fasad fil barri wal bahr, waaye bi ma kasabat aydi nas. Nee na yàqute dafa fës, feeñ ci géej, feeñ ci jéeri. Bu ñu nee géej, biir géej ca la.
Dëgg la.
Waaye ñi dëkkee wetu géej tamit ca la. Ndax wetu géej dafa am ay liggéeyukaay yoo xam ne moom rek moo ko am.
Dëgg la.
Jéeri, biir jéeri, boo soree ci jéeri ji ba nga sori géej, foofu tamit dafa am ay façon liggéeyukaay yoo xam ne ñoo fa am. Ña fa nekk nag ñoo koy yàq, di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq, ba mu xëy ñëpp ñàkk ko.
Dëgg la.
Géej gi tamit noonu, biir géej gi tamit noonu. Bu ci nekk rek boo ci xuusoon tey da nga ci feeñal yu bari. Waaye ala kulli xaal, suñu boroom bim si gën a jublu mooy diine. Ndax jamono ju ne, jamono day dem ba yàqu, mu yónni ab yonente, yonente ba ñëw di defar, di defar ba ñëpp xëy baax.
Dëgg la. Mooy wéeruwaay bi.
Waaw. Loolu moo tax mu naan wala tufsidu fil ardi baada islahiha. Bu leen yàq kaw suuf gannaaw bi mu ko defaree. Te defar kaw suuf bi mooy mu indi fi nit. Bu doon jaamu kese kese kese, malaaka yi la fiy bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Ñooñu ko dàq.
Ñooñu ko dàq.
Ñoom duñu lekk, duñu naan, soxla wu ñu waxtaan bu neex, soxla wu ñu jotaay, soxla wu ñu dara ñoom. Loolu lañ leen bindee, ci la rek la ñuy nekk.
Topp li Yàlla sant rek.
Bu doon loolu kese kese la àdduna laajoon, kon ñooñu dañ fiy bàyyi ndax ñooñu fi jiitu woon.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag il faut àdduna li koy dundal, kero waxoon nañ ko fi. Bi koy dundal mooy dëkk, takk soxna, am doom, bay, gor, yett, tabax. Yooyu ñooy dundal àdduna. Maanaam bu àdduna amoon jëmm joo xam ne mooy koor bi, Loolooy koor bi. Léegi lan mooy ruu gi tax jëmm ji ñu mën koo wax? Jaamu Yàlla. Léegi nag jaamu Yàlla gi bu yàqoo, jëmm ja yépp yàqu na. Tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne woon: inna fil jasadi mudaxa, iza salaha saluha al jasad kullu, wa iza fasada fasada al jasadu kullu. Nee na yaramu nit am na ci benn suux boo xam ne su baaxee yaram bi yépp baax.
Dëgg la.
Su yàqoo yaram bi yépp yàqu na.
Imaam, kooku ban suux la?
Mu ne ala wa hiya al qalb. Mu ne mooy xol.
Mooy xol bi.
Xol su baaxee defaru, jëmm ji yépp baax na, defaru na. Xol bu bonee yàqu, jëmm ji yépp yàqu na.
Dëgg la.
Amatul njëriñ.
Dëgg la, imaam.
Waaw, ndax xol mooy buuru cër yi. Mooy xolloo bët, mooy jëlloo loxo, mooy yëkkatiloo tànk. Moom fu jëmm ji nekk rek, xol bi moo ko fa teg.
Dëgg la.
Loolu moo tax mu ne xol dañ ko war a sonne. Loo tax ñu ne liir bi bu juddoo na njëkk a nodd si noppu ndeyjooram, mu njëkk a dégg turu Yàlla.
Macha Allah.
Buñ ci noddee ba pare, woo ko ba mu dégg turam. Léegi moom xam na boroomam, xam na boppam. Te ñaar yooyu ñoo jëkk ci li ëpp solo ci nit. Xam sa boroom, xam sa bopp.
Dëgg la.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, dama bari lu ma koy cité ndax jàngaleem dafa fës trop, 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 trop. Maanaam dafa mel ne rek moom Yàlla def ko fi yónni woon pour mu ñëw di gàgganti boroom xam-xam. Dane woon, ngeen baal ma foofu tuuti. Kii bi xaw na ma rëcc.
Dëgg la.
Masala bi xaw na ma rëcc foofu. Waaye ala kulli xaal, li ma doon bëgg wax foofu rek mooy ne xol su baaxee, jëmm ji yépp baax na. Xol su yàqoo, jëmm ji yépp yàqu na. Kon léegi xol boobu lan moo ko mën a defar? Diine. Diine rek moo ko mën a defar, waaye leneen mënul defar xol lu dul diine. Ndax leneen lu dul diine lu ne njëkkante lay doon. Diine nag mooy ñëw di la wax ne yow bala ngaa nekk jullit piir, nga yéene sa moroom li nga
yéene sa bopp. Dëgg la.
Kon fa la defar commencé. Mais yàqu-yàqu tamit fan la commencé? Dog buumu kóllëre bi dox sa diggante ak sa borom. Gis nga buum boobu bu daggee, boobu yàqute moom yàqu, kooku yàqu na ba faw. Fu mën a jëmit yàqu na.
Dëgg la.
Ndax nit ki, ki mu war a gën a fas kóllëre mooy boroomam. Kan la ci teg?
Moroomam.
Jàng moroomam. Lu tax ñu ne soo xamee sa boroom, xam sa bopp, lépp baax na. Soo réeree sa boroom, réere sa bopp, lépp dara baaxul. Lu tax Seydina Ali radiyallahu taala anhu doon wax ne, man arafa rabbahu arafa nafsahu, wa man arafa nafsahu arafa rabbahu. Ku xam boroomam xam boppam. Ku xam boppam xam boroomam. Loolu nag su amee, nga xam li tax sa boroom bind la, doo fi ñëw pour yàq.
Déedéet.
Te soxna Amina, yàqute bi li ci gën a fës léegi mooy suñuy ndaw. Ndax dañoo xuus ci ay caaxaan ba réer ci.
torop Dëgg la.
Xuus ci fo caaxaan ba bay fowe diine ji di ko caaxaane. Te gis nga ñi fi jàngale diine, soo xoolee seen photo rek nga xam ne ñii duñu nitu caaxaan. Jël ci ku la neex.
Wallaay.
Mag ñi fi jàngale Xool ci ku la neex.
mag ñi fi jaar ñëpp, macha Allah.
Waxuma la nga gëstu ay mbindam, waxuma la nga xool ay mbiram. Yow xoolal photom rek wala dessin.
Gis leer bi ne ci moom, xaal bi ne ci moom.
Boo ko xoolee doo sentir ci moom benn fo.
Déedéet.
Doo sentir ci moom benn caaxaan. Doo sentir ci moom benn bëgg àdduna.
Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu waxoon na ko. Ne woon na ala hubbu dunya raasul xataaya jamiiha. Nee na bëgg àdduna mooy njiitu ñaawteef yépp nag. Ñaawteef yépp seen njiit mooy bëgg
Bëgg àdduna.
Waaw, léegi nag ñun nan lañ def ak àdduna?
Poñe nañ ko de.
Ah.
Ñun dañ ko poñe.
Léegi suñu borom daf daan wax ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum, jëkkante leen jëm ci luy waral njëggalu seen borom. Waaye léegi ñun dañuy jëkkante jëm ci alalu àdduna.
Doy na waax.
Jëkkante jëm ci ndombo tànk, jëkkante jëm ci tur, jëkkante jëm ci siiw, jëkkante jëm ci lépp loo xamante ne day tax nit ñi teg la bët. Mais ñun su fekkente ne foofu la ñu teg suñu tànk, kañ la ñuy avancer jëm ci suñu borom?
Kenn xamu ko.
Du mën a nekk.
Déedéet.
Waaw, kon yàqu-yàqu jamono fa mu yàqoo mooy bi ñu daggee buumu kóllëre suñu diggante ak suñu borom. Te dagg bi mooy lan? Mooy jëluñu borom bi mu gënal ñu suñu lépp, waaye dañoo jël suñu lépp, dañoo gëm àdduna, bëgg Yàlla.
Dëgg la.
Te dañoo waroon a gëm Yàlla, bëgg
Bëgg àdduna.
Maanaam bëgg àdduna sax, suñ ko waxee noonu sax dina xaw a yéeme, waaye àdduna mënoo koo bañ, ndax ci ngay mën a fàggoo sa tey ak sa Kon la nga ca war a bëgg, la ca baax rek nga ca war a bëgg.
ëllëg. Dëgg la. Mën nga noonu dégg dégg lay laaj.
Li ma bëggoon a ràññeele foofu rek, ngeen baal ma, maa ngi yàgg.
Déedéet, déedéet, imam, macha Allah.
Li ma bëggoon a xaw a ràññeele foofu rek mooy nit ñi xàmmee ngëm ak bëgg. Gis nga, Yàlla dañ koy gëm, ndax li nga gëm, ku dox sa diggante ak moom nga jaay ko sa bakkan. Loolu nag Yàlla rek moo war a, Yàlla rek la war a doon, warul nekk leneen.
Moo ko yeyoo. Dëgg la.
Gis nga, li nga bëgg boo ko ma amul mën nga ko ñàkk, muñ ko.
Dëgg la.
Ñàkk am li nga bëgg loo tax ñu naan la muñal.
Dëgg la.
Parce que amoo li nga bëgg, ñu ne la muñal.
Effectivement.
Mais léegi nag yow, li nga bëgg soo ko amul rek nga jaay ko sa bakkan bi, yematoo ci bëgg ko, danga koo gëm.
Danga ko gëm.
Te Yàlla la ñu war a gëm. Yàlla boo ko gëmee, soo lu dara dox sa diggante ak Yàlla rek nga muñ ko.
Dëgg la.
Bu dee alal la, nga bàyyi ko.
Nga dëdd ko.
Waaw. Bu dee waajur la, nga bàyyi ko.
Te Yàlla waxoon na ko.
Bu dee doom la, nga bàyyi ko. Lu mënti doon ak nu ko nit ñi joxe valeur, te yow lii dafa nar a dox sa diggante ak sa borom rek, danga koy jël rek teg ko fee, Nga des ak sa borom.
Teg ko fële.
Léegi nag ñun alal la ñu jël teg ko suñu kanam. Ku la ko nar a xañ, nga bàyyi ko.
Effectivement.
Lu la ko nar a xañ, nga bàyyi ko. Mu jaral la jihaat, jaral la xeex, jaral la jibarant, jaral la yàq der, jaral la sax campagne di yàq nit.
Macha Allah.
Ngir lan? Parce que daal yow lii nga jàpp ne soo ko amee da ngay tedd, boo ko ñàkkee da ngay torox. Mais mbokk jullit, yonent yi boo limee ñu si bëri woon alal, Bariwul.
Doy na waar. Bariwul. Ba sunu sang bi.
Jeex.
Macha Allah.
Boo ci jëlee te yonent Yàlla Suleymaan, daanaka nga amaat ci keneen ku am bari woon alal ba mu fés, du bari.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Ayyuba amoon na alal, waaye gis nga nattu ye ko ci fekkoon. Kon yàqu-yàqu jamono, suñu xuusoon ci détails yi, heure bi dafa gàtt.
Dëgg la.
Def naa fi détails yu bari, mais détails yi jéem ma ci sax parce que dem bi dafa dem ba xaw a passé foofu.
Tout à fait.
Waaye ala kulli xaal, nañu jàpp ne daal Wolof Njaay nee na ku xamul, ku xamatul foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge.
Fa nga jógee.
Donte tardé la. Waaye nag dellu ci Yàlla, soo demee ba àdduna lëj sa kanam rek, dellul ci Yàlla.
Waaw.
Yàlla su nekkee sa damir, toujours nga dellu ci moom rek. Te dellu ci Yàlla mooy xool li ñu Alquran wax, ñu def ko.
Doo réer.
Xool li ñu sunna wax, ñu def ko. Xool suñu kilifa yi lañ ñu jàngaloon, ñu nafar ko, teguwaat ci.
Ñu topp Wallaay.
Te gis nga, jàng ak jëfe duñu benn. Léegi daanaka ñëpp jàng nañu.
Mën nga jàng te doo jëfe. Waaw.
Léegi daanaka ñëpp jàng nañu.
Waaye du ñu jëfe.
Waaye nag jàngu ñëpp dafa yokk.
Dafa yokk ay.
Dafa yokk. Imam, danga may may foofu ma dugal Chérif mu sànni ci ay kàddu, parce que foofu nga nekk noonu dafa am solo. Jàng te doo jëfe. Foofu damaa bëgg nga ñëw wax ci lu am solo. Léegi may ma tuuti rek ma waxtaan ak Chérif. Nag li fi imam jukki bari na te am na solo. Imam wax na ci laabal xol. Loolu mooy lu njëkk. Suñu laabalee xol yi, foog naa ne ko foofu dinañu mën a fàggandiku yenn yàqu-yàqu yi. Nag nee na base yàqu-yàqu mooy fa ñu dogee kóllëre. Te bu ñu dogee kóllëre rek, dogoog sunu borom, bu ñu dogoog sunu borom, dogoog sunu morom. Te léegi li fi xew léegi mooy système LMD bi, lutte, musique, danse, mooy caaxaan gu bari gi ñu nekkee, Chérif.
Waaw, xam nga sëñ Babacar Sy wax noonu na ko si émission bi waasi, dafa ni xam-xam bu fu xam mën a toll, xam sa bopp si gën.
Dëgg la.
Nee na réer itam ba fu réer mën a toll, réer sa bopp gën a yées. Nit moom war nga xam fi nga ne, lu la fi téye.
Dëgg la.
Fu ngay dugg itam war nga xam itam loo fay noo lu la fay ak noo fay duggee.
lu la fa dugal
Fi nga jëm itam boo ko xamee war nga xam ban yoon ngay dem.
Ngay jaar.
Nga dem. Dafa am ay laaj yoo xam ni laaj yu sew la. Am laaj yu mag yu ko te Yàlla tënk na ko.
D'accord.
Ni sàkk ma doomu aadama lu ma jàmm.
Dëgg la.
Nit ki moom da nga war a xam ne àdduna liggéeyukaay la, bërëbu liggéeyukaay la.
Dëgg la, du pour fo.
Alaaxira muy bërëbu fayukaay.
Ak noppalukaay.
Te noppali kay loolu xamoo si dara.
Ci li ma yaakaar.
Mën nañ déet, mën nañ la fay safaan.
Ay Yàlla na si Yàlla musal, imaam.
Comme mën nañ la fay lu baax.
Dëgg la.
Fayukaay la.
Wallaay dëgg la.
Lan lay fay mooy boo defee lu baax ñu fay la lu baax, boo defee nag su du noonu.
Ay Chérif, dëgg la.
Kon du noppali ko, bàyyi wax noppali ko, kon noppali ko Yàlla rek ko xam. Kenn xamul ku ne lan nga fa def.
wallaay Dëgg la.
Ndax yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu waxoon ne bu ngeen gisoon lu ma gis di ngeen ree ree yu néew, du jooy jooy yu bare. Nit ñi ban ko laajee mu ni gis na àjjana, gis na safara. Kon wax ji yëpp mooy nit ñi war nañu xam lan moo leen téye
leen téye ci suuf.
Boo gisee nag comme lu imam du wax léegi ni lépp mu ngi si jikko yi. Fii ñu toll ni nit ñi benn seetlu la ñu am, seetlu si nit ñi bëgg nañu dund àjjana su kaw suuf. Àjjana moo neex, mais yoonu àjjana neexul.
Déedéet.
Te ñoom àjjana bu nu bëgg dugg dund si kaw suuf du àjjana bu ndaw, àjjana firdaws lañ fi bëgg dund.
Te liggéeyaguñ ko.
Ci liggéey gun. Sama mbokk jigéen sax dam leen du kii léegi fu mu nekk ni dañuy diiranteeg mbagg wóor ay ni ñii ngi jigéen ju defar boppam ba nga xam ne estati boppam ba xam naa ne day jàpp ni est-ce que man dama heure ay ni bu rëcc àjjana rek ñëw du doxal si kaw suuf.
Non, Chérif nag dafa baaxul ci ñun. Baaxul ci ñun dara.
Mais te
xam naa daa bëgg ngeen defarwaat.
Ñu defarwaat, loolu la.
Te loolu moo fi am.
Ndeysaan.
Léegi su jamono fii ñu toll nii, lu mag yi defoon li nga xam ne tey mag ñi buñ ko gisoon benn jikko si yow, ñu jar la ñu bàyyi la.
Dëgg la.
Ñoom dañ koy dajale nag ba mu mat saako.
Déedéet kay.
Ñëpp du ko dunde.
Waaw.
Dafa am li nga xam ni comme nu wax rek ni lu ñàkk doylu. Lu doomu aadama lu dugg boo am leen loo doy, yaa ngi wut leneen loo xam ne Yàlla bind ko si yow.
Dëgg la.
Te na nga koy amee. Du amee doo ko amee. Na Yàlla la Yàlla gërëm.
Te Chérif, dogguma la. Gis nga sànq dafa wax lu am solo, mooy léegi ñun ñii doomu aadama, ku ci nekk yaa ngi xool nooy mettre sa bopp en avant, gën a fës, gën a siiw, nañ ma gën a xam, nañ ma gën a naa gën a naa gën a naa gën a. Mais loolu yëpp bu fekkoon sax dañ koy teg sax ci ay
lu rafet, lu baax, luy defar,
lu rafet, lu baax, luy defar, mais du demee noonu.
Mais xam nga lu tax gis sa bopp aay? Boo gisee sa bopp doo gis sa morom.
Déedéet.
Boo gisee sa bopp doo gis sa borom.
Te soo gisul sa morom doo ko respecté.
Doo ko jox, doo ko xam nga ko loo gisul doo ko jox cër.
Dëgg la.
Xale yi daw am wax ju ñuy wax dunduma la.
Ay.
Maanaam dunduma la, maanaam sa nekkin sax.
Géré wu ma ko, Gisuma ko.
gisuma ko.
Doy na waar.
Am na itam duñ tudde seen bopp génération bul faale, bul toppatoo.
Dëgg la.
Man waxuma ko de, damay wax rek li nga xam ne dama ko yëg si dem.
Mais est-ce que xam nga terme yi ñuy wax yëpp mooy wane ne que
Waaw, day wane, day mandargal nit ki.
Waaw.
Day mandarga
ak jamono gi ñu toll, fi ñu toll.
Day mandarga nit ki nu mu toll.
Ñàkk yitte.
Génération bul faale, bul toppatoo, dunduma la, doxal sa dox.
Loolu mooy amoo yitte ci kenn.
Dimbali ma, yëpp da ngay gis su waxtaanu nit ñi. Te yiw dañ koy namm su doomu adama, su jullit, su colinam, su waxam, su nekkinam. Mais day yiw googu day jiitu si sa xalaat.
Dëgg la.
Ndax sëñ Habib Sy dafa doon wax ni dafa am ñaar li nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko, lu nekk si xolu nit ak lu nekk si xelu nit. Te mag ñi dañuy luy tóor tóor su xol ak su xel mooy meññ si jëf.
Dëgg la.
Boo bëggee baax te baaxoo, foog nga rëccale def safaan.
Dëgg la. Kon foofu su ma la déggee mooy foog xel mi set.
Foog ñu defaraat si biir. Foog ñu defaraat Foog ñu defaraat si biir.
xel meeg xol mi.
Ñu ngi jaali oustaz Aliou Ndao.
Ndeysaan.
Ku baax.
Wallaay.
Jàmbaaru diine. Ki nga xam ni mën nañ wax ni dafa sey, dafa daanu su tool xare.
Ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi gis mu doon wax ne ñeent jihaad moo xam. Ñeent. Ñeent ñeent. Nee na jihaadul nafsi moo si jiitu.
Dëgg la.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jóge si xeex yi, xeex yu mag yi, ñu dagg ñii seen tànk, ñii seen loxo, ñii ñu wàññi seen cër ba far ñii am ñu si dee. Yonent bi dafa doon wax ni jóge nañ si jihaad bi sallallahu alayhi wasallam, si jihaad bu ndaw bi, ñëw si jihaad bu mag bi, mooy jihaadul nafsi.
Dëgg la.
Xeex ak sa bakkan mooy jihaad bu mag a mag a mag.
Wallaay.
Bu mag.
Na nag yàqu-yàqu bu fi am, bakkan nañu ko yóbbee.
Wallaahi.
Bakkan rek, topp sunu bakkan rek.
Nee na beneen jihaad bu toll bu jullit day da ngeen da ngay jihaad si sa xam-xam. Loo xam lu baax, di ko jottali.
Tabe ci.
Tabe si. Maanaam nga laabiré ko. Amina, xamal nit lu koy jëriñ ngiiru dundam, àdduna ak alaxira, moo gën nga jox ko palaatu ceeb boo xam ne bu ko lekkee balaa mu àgg këram 2 waxtu mu rees.
Wallaay, dëgg la. Mu fàtte sax li mu lekkoon na.
Kon nag nit ñi war nga jiyaat si sa xam-xam. Man damay wax jamonoy tey ñun am ñu xam-xam, dañuy yëg yóbbu ay yekk rek.
Dëgg la.
Seydi Hadj Malick day togg yekkam. Serigne Touba togg yekkam. Baye Niass togg yekkam.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar togg yekkam. Ñëw tibbi si palaat. Ña nga xam ne loolu sore na leen.
Ñu jottali leen ko.
Jottali leen. Léeg-léeg sax yàq bi dana tuuru si yoon, maanaam nan ko waxee nan ko gisee mu am lu si nàngam.
Matuñu.
Mais la sa am solo mooy ñu indi maanaa wax ji. Maanaa li nga xam ne seen wax day jëriñ.
Macha Allah.
Gis nga oustaz Aliou Ndao mu ni jihaadu nafsi, jihaad sa xam-xam ak jihaad si sa alal.
Wallaay.
Waaw, jihaad si sa alal, bu la Yàlla joxee li nga xam ni ëpp na say soxla, ëpp na sa wërsëg, nga gëstu ka am soxla.
Wallaay.
Nga jox ko. Gëstu lan la wax.
Waaw.
Ndax mag ñu njëkk ñi bu leen daan nit doon ñëw du leen laaj diis leen soxla, ñoom dañuy am kersa.
Dëgg la.
Lu tax ñoom amuñu woon seetlu su nit kooku ni war na am soxla lii ba ñuy bàyyi ba kooku du am soxla bay ñëw si ñoom.
Xam nga kon mag ñooñu defuñu joxe gis leen ma.
Déedéet, mag ñu njëkk ñi dañ lay sarax te doo yalwaat.
Déedéet.
Ñoom dañ lay sarax te doo yalwaat.
Nag dafa am gor yoo xam ne moom ñu yelwaan. Waaye yelloo nañu ku leen dimbali.
Moo tax ñuy wax faqir ak miskin.
Ngoog.
Mag ñu njëkk ñi dañ lay sarax te doo yalwaat. Maam sëñ Saliou dafa daan wax ni joxe moo war a jiitu laaj.
Wallaay dëgg la. Nag laaj dafa metti de, imaam.
Laaj dafa metti. Nee na joxe da ngay joxe balaa ñu Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram.
tàllal loxo ak a metti. Amiin, amiin yaa
Dafa daan dajale ay xeetu dund, ceeb, dëlwiñ, li nga xam ne nangam, ni dama leen ma Kaolack dem su waaye ñu ko soxla. Ko xam da ngay ñëw rek ñu wàcce la saaku ceeb, saaku dugub, dëlwiñ, kees sukar, ndimbal. Mag ñu njëkk ñi noonu lañ daan def, daaw ñu xaar.
Kenn laaj leen te dañ daan bàyyi xel su nit.
Macha Allah.
Dañuy gis nit ko nga xam ni tuñ yi wow na, bul xaar ba mu ne la damaa mar.
Dama mar wallaay.
Dafa loof, bul xaar ni ko wutal ko ker gu mu
Dëgg la.
Waxtu ndékki bu fu mu leen fekk du la laaj ndax da ñu bëgg añ. Sax nit ñi dañ lay laaje noo xam ne sa kersa du la may nga
Nga ne waaw, dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne mag ñu njëkk ñi kenn du ñoom. Mu ni Oustaz Alioune Ndao ni ñeenteelu jihaad bi nag mooy jihaadu ngànnaay.
Ngànnaay.
Ngànnaay. Parce que mag ñi dañ doon wax ni nit ki warul nekk nit koo xam ni du bàyyi xel, du am itte su mbiru jamono ak nekkinu doomu aadama yi.
Baaru ku yaafuus.
Déedéet, koo xam ne bàyyiwul xel rek li nga xam ne tey day lor doomu aadama.
Waaw, li ko wër daal.
Yow waroo nekk mu romb jéggi dem. Ñett da nga koy dindi ak sa loxo. Boo ko mënee.
Waaw.
Boo ko mëntee nga wax.
Dëgg la.
Nga dindi ko ak sa làmmiñ. Bu fekkee bunt yooyu yëpp amoo ko, mu nekk lu la naqari sa xol.
Dëgg la.
Mais léegi nag da ngay gis réew yoo xam ni da ngay gis ku ñu gis néew, ñu jéggi néew bi jàdd kon naan seen café.
Doy na waar.
Sénégal xam naa ne àggaguñu foofu. Mais su nu ma gisee ni ñu doxale, daf mel ni yoon boobu la.
Fa la ñu jëm.
Sànq usta imam dafa wax ni dellu si Yàlla am na solo. Maanaam boo demee ba xamatoo foo jëm, nga dellu fa nga jóge.
Dëgg la.
Wante boo ngiroo, est-ce que fa nga jëmoon di nga fa mën a àgg?
Déedéet.
Boo ngiroo, est-ce que fa nga jóge di nga fa mën a dellu?
Doo fa Xanaa ñu ñëw dimbali la gàgg kii la.
Te nag yaa ngi togg. Togg mi ngeer mën nga ko ñulu. Mais bu xamee nag.
Doy na waar, tuur rek.
Maanaam dafa mel na am na ñoo xam ne danoo ngiiro wala dañ leen bàyyi fi ci ñu yàgg si kenn ñulugu leen ba nu xam fa.
Ba ñu xam fa.
Lii ñuy waxtaan nag ab ñulug doomu aadama la. Maanaam nit ki day dem ba loolu ñu waxoon Jibril dana dellu soit 10 yoon bu yonent bi dëddoo, génne àddina si zahir comme nañ ko mën a waxee, du fi jële ay Yu baax yi du ko rocci benn par benn.
yu baax yi.
Gëm-gëm bu amatulee, yërmande du am.
Déedéet.
Islaam, julli, woor, ixsaan, sellal. Nga xam ne la ngay xalaat ak la ngay wax ak la ngay jëf benn buum la, boo xëccee ñëpp yëpp ñëwandoo.
Ñëpp topp la.
Est-ce que loolu amat na fi?
Déedéet.
Dangay gis nit ku am ñetti jikko.
Wallaay.
Ñuy wax ne ñetti jikko yi bu si gëm, ma ni leen benn gënu si. Ñetti jikko yi benn jikko la war nekk si yow. Mooy na ngay wan nit ñi la leen nit ñi jàppe ak na la Yàlla binde.
Mu ngi noonu.
Bu ko defee yow doo nekk naafeq. Maanaam buñ la gisee nga yore kurus, ñu ne ah diw de yaa ngi wane nit ñi itam yaa ngi su jaamu Yàlla. Nit ñaa ngi la jàppe jaamu Yàlla. Wante yow itam mu wér la ne kurus googu nga yor, la nekk sa biir nga koy dunde.
Macha Allah.
Te am na lu may tëje nii si lu may wax ni mag ñi nee nañ jàmm si la lépp xaj.
Waaw.
Sénégal nag lu fi ñàkk ñàkk jàmm la. Te mag ñi nee nañ jàmm nekkul lu dul si jaamu Yàlla ak jaamu itam, jaamu Yàlla su bërëb ba nu Su bërëb jaamukaay.
Ci bërëbu jaamukaay yi.
Jaamu Yàlla su
Fu ñu koy jaamoo.
Fi nga ko war a jaamu.
Fan ko war a jaamu. Donc boo nit ki boo jaamul Yàlla, doo am jàmm.
Déedéet.
Fanu dul jaamu Yàlla itam, jàmm bu fa tàmbale itam du fa mucc.
Dëgg la.
Donc ñu bàyyi xel su léegi nag ku nekk war nga mën a àtte sa bopp. Lu ni fàng kenn du ko jeex.
Waaw, bu fekkente ne de waxtaan bi ni mu tëddee nii imaam, foog naa ni que boobaak léegi ñu ngi ci 3 fan ñu di ko waxtaane. Liñ fi jukki yëpp ci ay yàqu-yàqu, ku toog ci sa ruq mën a kan di nga mën a xam, comme ni nga wax, di nga mën a toogaat xoolaat sa bopp, xoolaat sa xol, xoolaat sa xel, nag yow bokk nga ci ñiy defar wala ñiy yàq, imaam.
Waaw, yàq tur la bu dafa dugg fu ne. Ndax suñu maam Aadama bi mu duggee àjjana, Iblis moo ko yàqal.
Wallaay.
Bi nga xamante ne Génn na fa, fekk Iblis moo ko jëkk génn. Ndax bi ko Iblis yàqale rek lañ ko génne moom.
Waaw, la sentence bi kooku borom bi génnee ko.
Après nag mu demaat nag ba suñu boroom wax ak moom ya muy wax ak moom ba pare, mu la ko Iblis digaloon mu def ko ba pare, mu soogaa génn fekki si Iblis. Gis nga nit ku baaxul bëggul nit ku baax.
Da ngay wut morom.
Ndax yëg na ne kii bu lu mu gën di def lu baax rek, nit ñi di ko gën a bëgg.
Di ko gën di naw.
Waaw. Te moom tamit bu sañoon, comme que kenn bëgg ko, bu ñu bëgg keneen.
Dëgg la.
Moo tax dana fexe di la imposer ay yu bon. Di la ko imposer, di la ko imposer ba nga xëy bon ne moom.
Wallaay.
Sa mbaax réer la.
Réer la.
Loolu moo tax ñoom bi maam Adama génne àjjana mook soxnaam ak i doomam.
Ndeysaan.
Ñu ñëw si àdduna. Yàlla nag ne ko: "Ah, wàcc leen ci kaw suuf, fekk ci Iblis."
Mi ngi noonu.
Waaw. Lenn ci yéen du deñ di nekk noonu ña ca des. Nekk leen foofu di noonu. Loolu nag moo fi xew ba léegi.
Ba léegi.
Léegi nag Iblis yàqam bi mu ñuy yàqal daf koy jaare ci nit toujours. Léegi nag bu dee si jaamu Yàlla, am na ñoo xamante ne ñoom ñoo lay tàyyelloo si jaamu Yàlla. Te duñu sax jinne, duñu seytaane.
Dëgg la.
Mais dañ lay tàyyelloo si jaamu Yàlla. Boo jaamoo Yàlla ba nga xam ne mënuñu la ci tàyyelloo, ñu ñëw di la wan ne yow yaa fi gën, yaa fi man. Bëgg laa gis loo sa bopp.
Waaw.
Ñu indil la ngistal, Yàlla pare ci yow.
Yàlla pare ci yow.
Te Yàlla lu mu jàppul loola baaxatul.
Déedéet.
Yàqu-yàqu bi si gën a yàq àdduna mooy ñàkk a yar.
Dëgg la.
Xam naa thème boobu jaaroon na fi. Waaye ala kulli xaal da ciy laal.
Da ciy laal, dëgg la.
Ndax yar su amul yàqu mooy am. Kon duñu xuus ci yar, waaye il faut ñu tuddaale yar. Daf fi amatul. Ndax léegi xale bi gën a tuuti moo yilif yaayam.
Ah, soo waxee ñu ne njabootu kanaara.
Yaay moo yilif baay.
Soo waxee ñu ne jigéen ñi ñoo am pouvoir ci kër.
Léegi nag bu dee léegi yaay moo yilif baay, doom yilif yaay. Te doom xamagul dara.
Déedéet.
Te la mu tëral la ñuy topp.
Waaw.
La mu bëgg mooy am. Kon imagineel xale ba fa muy xëcc jëme fan lay doon?
Kenn xamu ko.
Léegi ñëpp d'accord topp ko ci. Fan lay doon? Léegi ñàkkal nañu fayda diine ji ba nga xam ne ku ciy wax sax dañ naan dërëm de la bëgg.
Wallaay.
Li muy wax ni yëpp Buñ ko joxoon dara rek léegi mu noppi.
gëmu ko. Est-ce que.
Mais du am nag ñu jóg fëggu nag.
Aha kay.
Ah.
Aha kay.
Wan leen ne lii li Yàlla bind ci sama jë, boo leen ma ko joxee naa ko jot, boo leen ma ko joxul dinaa ko jot.
Waaye du ma teree wax dëgg.
Waaw. Wan leen ne nag yéen ñëpp soo leen taxawoon bëgg maa xañ te Yàlla bëgg maa jox dinaa si jot.
Loolu la wax de.
Te yéen ñëpp boo leen jógoon bëgg maa jox, Yàlla bëgg maa xañ, du mën a nekk.
Dara laa dul am.
Mais na am ñu fëggu def loolu. Su ko defee affaire yi mën a baaxaat.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Ndax dañ ne jamono sax dana dem ba comme li imam wax, kii tonton Charif li mu wax léegi. Ne bëgg dëpp day fekk ngirewoo. Dëgg la, mais du tere moom defar moom du fi jóg.
Waaw.
Te dañ ne kii fóot, su ndema li muy fóot bu setul it moom loxoom dana ca sete.
Dëgg la.
Kon fóotal ngir sa loxo set.
Dëgg la.
Même boo xamee ne ndimo bi mënuma koo setal, yow fete ko rek, yow sa loxo sete ca.
Dëgg la.
Kon defarkat yi nañuy defar yàqu-yàqu ba gis nga thème bi mën na dem ay weer. Du jeex, du xaaj, ndax dafa dugg fu ne.
Dëgg la.
Fi ne mënoon nañ ko jël secteur par secteur.
Effectivement.
Waaw, yàqu-yàqu bi mënoon nañ ko jël tey ci secteur nangam, yàqu-yàqu secteur nangam la ñuy wax, buñ ci génn. Jël secteur boobu mën nañ ci def ay fan.
Dëgg la.
Jëlaat beneen secteur def ci ay fan. Mais fi mu ne nii dañuy làmbatu rek.
Dañuy làmb fu ne rek.
Waaw, fu ne ñu laal fa rek.
Waaw.
Mais tellement que man, comme que thème bi noonu, man ni ma ko jëlee, jëlee guma ko point par point.
Déggal lool, te li ñu dese ci waxtu bariwul kat ne.
Jeex na. Waxtu bi jeex na ba pare.
8 waxtu xawma.
8 minutes.
Waaw.
Ala kulli haal, suñu bëggee li yàqu wàññeeku, il faut ñu delluwaat Di déglu kilifa. Mais nañu xàmmee tamit kilifa ak ñi nuru kilifa te duñu kilifa.
Nag léeg-léeg nit ñëw nuru kilifa, nga jox ko palaas, waaye bu ubbee gémmiñam rek musiba naaru laay.
Jeex na.
Waaw.
Ndax ki nga xamante ne dangaa bëgg mu sowe la, fekk moom daa bëgg faj aajoom ci yow.
Ci yow.
Fa ngeen di mujj fan tasir rek lay doon.
Ah oui.
Léegi nag il faut kilifa yi jëlaat seen place. Xale yi nangu kilifteef. Jigéen ñi tamit xam ne ay jaami Yàlla lañu. Dañoo war a jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Te Yàlla ni mu leen digalee julli, digalee leen ko woor, noonu la leen digalee topp seen kilifa. Soo sëyegul, say waajur ñooy say kilifa. Soo sëyee, sa borom kër mooy sa kilifa. Ko war a topp. Tax ñu ne la bala ngay xool ki ngay topp, nanga ko xoolaat.
Wallaay.
Waaw, tax ñu ne bala ngay sëy, bala ngay dugg ci góor, xool ko.
Tànn ko bu baax.
Kii ndax jar na moom, ndax dinaa ko mën a topp sama dund gi yëpp.
Loolu leer na.
Wala déet.
Ak a leer.
Waaw, góor tamit bu dee tànn, na xool jigéen joo xamante ne ndax dana man nangoo defar le li ma bëgg a defar sama giir gi.
Nag bu ma ko santee dina def.
Waaw.
Ñu ànd jaamu Yàlla.
Waaw, ndax ki la yombalal sa dund moo la may nga mën a defar li ngay defar. Waaye ki nga xamante ne nii toujours daf lay poñe, di la xëcc, di la jëme ci loo xamante ne baaxul, yow sax xam nga ne baaxul.
Dëgg la.
Léegoo léeg nga gis fi góor goo xamante ne mi ngi nangu loo xam ne wóor na ko ne lii baaxul. Waaye nag bëgg lu neex soxna si rek. Mais soxna si tamit waroon na ragal Yàlla, nekk jaamukatu Yàlla. Waaye itam mu yor comportement tamit jigéen.
Soxna.
Waaw, jigéen dafa am comportement bu Yàlla soxla ci moom. Comme góor yi itam dafa am comportement bu Yàlla soxla ci moom. Waaye góor ñi tamit bu ñu nekkee fee naan billaay ndaw si meesam bee ko rafet. Ci ndaw si moom kiyam bi, tagalam bi. Non, tagalu rek la man. Yow yaa tax ña ca des dem tagalu ci.
Imam, fàtte nga ndoket bi.
Yow yaa tax.
Imam, yow Chérif, bàyyil tooñ.
Yow yaa tax ña narul woon tagalu.
Tagalu dem wuti tagal.
Ndax yaa fa nekk di tagg ay tagalu.
Dëgg la.
Di tagg ay mees, di tagg ay sipp.
Wallaay.
Di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba ña ca nekkul woon gis ni ñoom ñun kat kenn tagguñu.
Wallaay.
Ci li ñu nekk.
Ndeysaan, aha.
Bu ko defee ñoom tamit ñu dem def comme que bu ko defee yow yëgoo ne yow yaa Yaa woote jëme ca loola.
Yaa yàq foofu.
Loolu itam kon góor ñi tamit il faut ñu jëlaat seen place, xam ñoom fan la ñu war a xëcc jëme. Jigéen ñi tamit ñu xam ne waruñu jiite. Jigéen du jiitu.
Déedéet.
Jigéen melokaanam sax déggoowul ak jiite.
mayu ko Déedéet.
Ndax ku ñuy xemmem bu nekkee ci kanam la ñuy wuti, dootuñu ko xemmem. Ki jiit, ki ne ci seen kanam la ñuy xemmem.
Mais bu ñu demee ba xanaa boo génnee àddina sax ñu lay jullee sax nga am ñu am fu ñuy taxawee.
Waaw.
Ngir bañ la xemmem ba tey.
taxaw ci Taxaw ci côté mbagg yi.
Wallaay ndeysaan.
Ah, ngir rek bañ sa xel dem ci loo xamante ne bàkkaar la lay jural.
daw Mi ngi noonu.
Léegi nag yow nga seet tey lépp luñ doon nëbb dañ koy feeñal. Lépp luñ doon noppi ñu ngi koy wax. Te ñi koy def xëy yi ñu def ko, dañoo toog ba gis ne nit ñi lii la ñu bëgg. Ñu ne ca.
Wax nga dëgg de.
Am na ku toog fii di wax comme man fii nekk naan lii jaaduwul, jaarul yoon, nangam nangam. Fekk moom looloo ko gënal sax.
Dëgg Doy na waar.
jógee ca lay jëm. Loo tax it il faut tamit ñu defaraat ngom yi, looy wax nga gëm ko ba pare.
Nga gëm ko.
Sa wax déggoo ak sa jëf.
Dëgg la.
Waaw, sa wax déggoo ak sa jëf, sa jëf déggoo ak diine. Su boobaa ñu mën a xam ne nag ndax diine moo ñëw nekk suñu téere bi ñuy won fi ñuy jaar. Léegi nag bu ñu tegee fee téere bi di ko barkeeloo. Léegi nag ñuy làmbaatu ñeneen, philosophe diw waxoon na nangam.
Waaw.
Nangam kii sëriñ diw waxoon na nangam. Mais sëriñ diw moom da nga xam bi muy wax loolu ndax si alxuraan la waxoon Da nga xam ndax da doon kaf.
la tënk wala.
Da nga xam keroon nit gee ñëwoon ci moom wala déet. Parce que nit tamit motu. Waaw. Sëriñ Cheikh doon na ko wax, dana wax kaf yi ñuy kaf nii moom la ñuy noppalikoo ci jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Ah, ndax nit mënul dëkk ci concentré wu rek ci jaamu Yàlla, il faut mu delluwaat nekk nit.
Nekk nit.
Waaw, Wéet ak soxna si, foo ak moom, waxtaan ak moom, bégal ko, ñu bégalante. Yenn saa yi mu toog kaf kaf yu dul fen. Kaf yu dul fen.
Lu am solo.
Waaw. Ko defee yooyu yëpp day dugg ci kaadaru la waroon a yàqu nga defar ko.
Defar ko.
Waaye borom kër, su fekkente ne yow da ngay nekk, da nga nekk borom kër, nga ne sa doom bu tuuti, diw bu ñëwee, diw dana fi ñëw, bu ñëwee ne ko nekkuma fi.
Nekkuma fi. Yaa ngi koy jàngal fen. Waaw, yaa ngi koy jàngal fen.
Te man mus naa gis lu mel noonu, bala ma kii, xale boo xamante ne dañ koo yónni, biñ ko yónnee mu ñëw fekk kooku ci biir nit ñu bari, man maa nga fa woon. Mu ne ko sama papa nee na nangam nangam. Mu ne ko boo demee nga ne ko gisuma ko, demal ne ko gisuma ko.
Dégg nga loolu.
Loolu la wax.
Loolu la xale bi.
Xale bi dem ne papaam, diw nee na naa la wax ne
gisuma la. Ah, waaw waaw.
Nga xale moom.
Xam nga xale moom muumin la.
Lay wax.
Lu mu gis rek lay wax.
Waaw, diw de gis naa ko, waaye def ma ne naa la wax ne gisuma ko.
Day na waar.
Waaw, loolu nag lu jara moytu la tamit.
Lu jara moytu Mi ngi noonu.
loolu yëpp day yàq xale bi. Yàqal sa bopp, yàq xale bi, yàq lu bari.
Imam Jibril, man xam naa ne li nga indi lépp ci wàllu yàqu-yàqu àddina nag, da nga indi ñetti poñ: kii yàq, li muy yàq ak moom ci boppam
na mu cay yàqoo.
La mu cay yàqule. Xam naa ni lépp macha Allah xaju fi, ndax waxtu bi jot na. Du ñàkk xëy na ci yeneen i jamono dinañu amaat chance su indiwaat la fi ci yeneen sujet yi nga xamante ne di nga ci mën a laaxaale loolu yëpp. Incha Allahu rabbi. Waaye rek dañ fi jaare tàggoo. Chérif, ma jox la nga tàggoo.
Waaw, xam waxtu moom bu da xawee tànc rek. Ndax moom programme télé, booy jeexal am na koy bëgg tàmbali.
Mi ngi noonu.
Toog sa bunt bi.
Mi ngi noonu.
Mais pour tënk wax ji rek, am na ku doon waajur bu doon yedd doom ji ni nga xamal fu ngay teg sa tànk. Mun ko papa, yow it xamal fooy teg sa tànk, ndax si say tànk laay toog.
Ah.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Jàngale bu am solo ngoog.
Macha Allah.
Waajur daf koo toogal du ko yedd, du ko xamal àddina fooy teg sa tànk. Mun yow it papa bàyyi xamal itam fooy teg sa tànk.
Waaw nag olof day faral di wax doom ja ndey ja wala kéwél du tëb.
Léegi kéwél day tëb doom ji bët. Attends.
Waaye loolu lañ daan wax, kéwél du tëb doom ji bët.
Kéwél du tëb doom ji bët, mais léegi kéwél day tëb doom ji bët.
Mais moo jamono yàqu moo tax.
Waaw, te pour wax ni rek ni
yàqu yàqu.
Ah, yàqu yàqu.
Lu jafe la ñuy wax ni la ngay wax nga def ko, li ñuy wax ni kii l'éducation par l'exemple.
Waaw.
Lu jafe nga noonu. Yow la ngay diggee.
Tout à fait.
Yàlla mën na la nattoo, yaa ngi koy wax lu baax la. Mën na la bañ a gëm. Mën nga ko nit ñi, nit mën na si gëm ba topp si lu baax. Te yow xëy na Yàlla mu ngi lay nattu.
Mënoo ko jëfe.
Si lu baax loolu ngay def. Nattu la Yàlla.
Wallaay.
Des fois di nga yéene baax sax, Yàlla bëggul ko lu baax.
Kon di ñaan Yàlla mu baaxal.
Waxtu bi daal moo jot.
Waaw.
Moo tax mën ñu si sore ndax xam nga direct moom am na yenn programme yi taxaw.
Kon tàggatoo.
Kon tàggatoo naa, jàmm Waaw.
Tàggatoo nga. Kon jàmm xéewal.
Bëgguma sore si wax.
Imam Jibril.
Waaw, xanaa kon di ñaan suñu boroom moom mi nga xam ne ku mu gindi nga gindee ko. Yàlla nañu gindi.
Incha Allah.
Allahumma amiin.
Yàlla bu mu ñu seetaan ak seytaane.
Amiin.
Yàqu-yàqu yi nga xamante ne ñoo ngi ci doon wax, daanaka liñ ci wax yépp daa mel ne rek benn kaasu ndox boo tànq si géej bàyyi la ca des.
Dëgg la.
Waaye wax ko nim ñu jafee, noonu la ko réparé ko, noonu la ñu gën a jafee.
Wallaay dëgg la.
Waaye noonu la yombe Yàlla. Ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu ko réparé.
Allahumma amiin.
Ba nga xam ne ëllëg bu àdduna demee bay tukki tamit, ku mu fekk nga bon tamit yow, ñun dana fekk ñu baax.
Amiin, amiin.
Te ñun jullit yi dañoo war a nekk ay royukaay. Jullit bu ne jàppal ne man royukaay la. Te royukaay ci lu baax, ndax du caagin ne dangay bari alal rek soog a nekk ku baax. Du caagin ne dangay nekk buur wala nga nekk borom tur wu rëy rek nga soog a am, soog a nekk ku baax. Déedéet. Ku ne fa nga toll fa ngay defee lu baax, ca la ñuy xamee sa mbaax. Mais kenn ku ne itam sax boo sonnee sa àdduna sax, sa àdduna bi gisoo sa coono, bul tayel.
Waaw.
Sa coono Yàlla mu ngi ko dencal sa doom.
Nee nañ coono du réer borom.
Dencal ko sa sët.
Say sët.
Ak say sëtaati sët.
Dëgg la.
Nga nekk fajar, ñoom ñu ñëw nekk jantu njolloor.
Wallaay, macha Allah.
Ah, kon nañu jëf ngir Yàlla. Yàlla moo xam moom fa mu ñuy placé.
Macha Allah.
Ak fa mu ñuy teg. Ak na mu ñuy doxale ba bu ëllëgee ñun la ñu fàgg su ñëwee suñu gannaaw, suñu jëf di gën a feeñ, di gën a feeñ, di gën a feeñ, ba bu ëllëgee bu Yàlla dekkalee jaamam ñi, ñu buñ fa amul martaba yonent tamit am fa martaba waliw.
Macha Allah taala.
Waaw, ndax am na waliw boo xam ne mi ngi dund waaye xamul ne waliw. Day dee soog koo xam.
Ah.
Am na koo xam ne day dekki soog a xam ne waliw la. Am na koo xam ne day dem ba bés pénc, ñu gàttandi ko ne ko demal tooge ne mu soog a xam ne man ndeke waliw laa woon, ndax ca waliw ya lañ ko yóbbu.
Yàlla nañu ya
Ñu ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole si.
Yàlla nañu Yàlla boole ci borom martaba yooyu nga xamante ne ay wali, te li leen ko defal rek mooy doon jëfe lu baax fii ci kaw suuf, di joxe exemple ci lu baax, di ñaan Yàlla comme ni ko imam waxee rek, yal na Yàlla teel ñu sunu diine, Yàlla teel ñu sunu imaan ba nga xamante ne du ñu réer ba keroog yowmal xiyaam dinañ ko mën a delloo ci anam yu rafet, te lépp rek nekk ci lu baax, ci lu rafet, ci loo xamante ne mooy jëme sunu Sénégal kanam. Mbokk yi doon seetaan Jamonoy Tey, ñu leen di tàggu rek ba beneen yoon, incha Allah.